Kilifa yi, chef de village, monsieur le maire Mbacké, sama doyen, ku lim juum. Bu defee ku ñu tuddul rek ñu baal ñu, ñu sañoon kenn ku nekk ñu tudd jaar ci sa tur ak sa sant. Bu defee ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bés bu tedd bi, di ziar yëpp, di rafetlu jataay bi. Ko defee daje la bu am solo, ndax dafa am lu fi feeñ. Ñun dañuy def politique, te politique bi ñuy def dañu ko teg ci démocratie, te démocratie boobu dafa amoon ku ñuy wax Alexis de Tocqueville, dafa waxoon ne la démocratie est un phénomène social et politique et économique. Tey loolu dafa feeñ ci détail bi, ndax daje bu mel ni bu amee, ñu gis fi waa kër Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ñu ñëw fi ànd ko ak waa kër Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ñoom ñëpp ñu ànd di tàgg yonent bi, te ñu bokk société. Loolu dafay dëggal li Tocqueville waxoon. Ba defee loolu nag mooy Sénégal, te mag ñi ñoo ko liggéey. Loolu moo téye réew, te loolu feeñ na ci doxalin yëpp. Bu Tuubaa xewlee ñëpp a dem, bu Tiwaawan xewlee ñëpp a dem, bu Njaasaan xewlee ñëpp a dem. Loolu moo téye réew mi, te mag ñee ko liggéey. Yàlla na yàgg. Su ko defee héritage boobu tey dundal ngeen ko bu baax a baax. Bég nañu ci invitation bi, ñu ngi gërëm Mouhamed Ndiaye, di bég ci invitation bi, ndax lu mel nii su amee mu invité ñu ci, jox ñu ci cër, mu ñu lu ci sant ko ci. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, bég nañu ci prestation. Su ko defee ruux daje yu mel nii moo koy dundal, ndax Ibnu Khaldun moo ko waxoon, moo waxoon ne l'âme se forme au moyen des perceptions et des sensations qui lui surviennent. Te perception yooyu ak sensation yooyu ci daje yu mel ni la ruux mën a amee yooyu. Looloo tax saa yu ñu ci woowee ñu sawar ci. Ñun nag ñëwuñu fi ngir politique, moo tax duñu wax ci politique, donte campagne bi tey la commencé, duñu ci wax, ndax respecté Kër Massar, respecté Sénégalais. Lu nekk dafa am ndaje, dafa am contexte, mais chaque chose a son, li ñu koy waxee, te lu ne dafa am palaasam ak waxtoom. Ko defee loolu ñun par respect ak ñu fi boole mu di yonent bu tedd, kilifa gu baax gii di Thierno wax li mu wax, bëgguñu ko xajamal ndax politique, te Yàlla rek a fi nekk te noppi la. Ko defee ñu ngi bañ a guddal, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko déwén, kenn bañ a manqué. Su ko defee bég nañu ci programme bi, Yàlla na ngeen ko yàgg taxawee, yàgg ko jëmmal, muy gën di jëm kanam. Loolu daal lañ ci doon wax, ngeen baal ñu ax. Boo gisoon ñu jóg sànq bëgg dem, dañu xat, te li ñuy xaar dafa xaw a doy waar, te am ñoo xam ne fa ñuy ñibbi sori na. Te Thierno bu waxee ba pare, ñun jaratu ñuy wax, ndax ñun ci daara ji lañu bokk. Daara daal la ñu gëm, donte tubaab yee ñu jàng. Looloo tax Thierno bu waxee, ñun dañu gis ne jaratu woon ñuy wax, moo tax ñu jóg rek jox ko lu ko tàggu. Su ko defee ñaan gi tam, te loolu la ñuy ñaan ngeen defal ñu ko. Ñaan yeeyu ñu, ñu ngi nuyu imam Papa suñu wéjur, il faut ñu féete, moo tax gisuñu ko woon. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ko defee ñuy ñaan ngeen yeewi ñu rek, sarax jéggal ñu, bu ñu sañoon toog fi ba ñaan gi fekk ko ak yéen, waaye ngeen jéggal ñu, defe naa comprendre ngeen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.